Seen ànd ak Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte àndaat ak yéen. Gan gi teew na, sëriñ Abdou Lahad Gaynde Mbacké, sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Bu Touba nga jóge nii. Ñu lay masawu coono ak xataayu yoon bi, xat-xat yi.
Waaw, xaw na xat tuuti.
Xaw na xat.
Waaw, moo tax ñu xaw a am tuuti retard.
Waaw, mais loolu du ci dara.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ma ne ko Ma ne ko dëkk bu tedd ba nga jógee jar na xaar.
alhamdulilah.
Alors ñu dëgmal màggal bi, dinañ ci wax léegi léegi, waaye it politique defe naa moo gën a fës ci li xew jamono ji ak dernière actualité ba. Yaa ngi woon ca député ya ñu woo, ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, keroog waxtaan week président Macky Sall. Yaa ngi fa woon?
Waaw, ña nga fa woon.
Lu ngeen fa waxtaane?
Ah, léegi loolu kenn wax fii itam nag.
Am na lu ñu ci fot ci wéw bi ak lu ci presse bi wax, waaye.
Est-ce que li ci fa lu wér la? Non, non, loolu waxtaanu biir néeg la woon. Biir kër kilifa di waxtaan ak njabootam.
Kon liñ ci jot a for ci presse bi, jàpp nga ni wérul daal?
Jotuma ko lire nag, Tuubaa laa jógee fan yi, gisuma journal moo tax.
Ah, war nga jàng yéene kaay, bokkoon nga ca ndaje ma, am na luñ ci wax, waroon nga ci bàyyi nopp tuuti.
Nañu xaar. En tout cas daal, li wér te woon moo di ne am nañu un bloc soudé. Solidaire. Nekk benn. Ànd. Et topp nag ci ginnaaw ki nga xamante ni bi aussi mooy suñu kilifa di président de la République, parce que ne jàppale bu wér.
Kan la la wax ni moom mooy jiite Assemblée nationale bi? Mimi Touré mi nekkoon tête de liste.
Yooyu xaw ma ci lu bari.
Mais bu doon sa coobare yow, kañ la kan lay doon?
Non, man ma candidat, man ma candidat.
Ah, yow it nga bokkoon ci liste bi. mu jiite Battre campagne nga battre campagne.
Ah, mais candidat. Ah, mais Pas candidat.
Mais am na ci sa xel, war nga ne yanu na maanaam. Moom moo jiite woon liste bi.
Non, man président non, Man Personnellement, président laay jàppale.
nañ ko bàyyi mu jiite Assemblée nationale.
Moom laa xam.
Mais président tamit lan Waaw, léegi président tamit ci la mu leen wax loo xam ni xëy na mën nga ñu ko baaxee, ni nga wax ñi ngi laam-laamee naan ndax majorité bi dina dëgëram déet, ndax di ngeen déggoo seen biir, ndax kenn kese bu ci.
Xawma keneen jàppale mu kenn. Majorité bi, wax naa ne la on a une équipe soudée et solidaire.
Waaw, loolu
Loolu moom lu ma leer nañ la. Parce que jàngal naa ko ci waxtaan wa déjà, am na lu ma ci xamoon, mais ba ñu toogee jàngal naa ko ci waxtaan wa, xam naa nit ñi ànd nañu, nit ñi nekk nañu benn, et que nit ñi également am nañu engagement, am nañu motivation. Te ñoom ñëpp aussi ñu ngi ci gannaaw président la.
Te nee nañ ndaje bi ba 2 heures du matin yéen nga fi di wax.
Tout à fait.
Ci ñu tàmbalee 16 heures su ma juumul, xaw ma 15 heures.
Tout à fait, parce que dafa am solo et puis dafa intéressé woon nit ñi. Waaw, dafa mais ay wax yu am solo yu moo fa jógee.
Mais président, bu ngeen ko gisee tamit ak li ñu dëgmal ni gouvernement bi ñuy xaar ci seen waxtaan, est-ce que feeñul, fësul ban xeeti gouvernement la nar a teg ak ban xeeti premier ministre?
Non, man daal li ma gis mooy njiit lu xam fi mu jëm.
Xam na fi mu jëm.
Xam na fi mu jëm. Loolu man moom laa seetlu ngir njiit loo xam ne aussi tey jii la ko Sénégal gën a ñor. Njiit loo xam ne aussi tey jii la ëpp yéene ci réew mi. Loolu seet naa ko et xam naa ne aussi incha Allah ci fan yi di ñëw, lu baree bari ci li ma junj nii dina ko fësal bu soobee Yàlla, te su boobaa nit ñi dinañ xam.
Ci xar kanam boo ko doon xelal, ban xeeti premier ministre la war a tabb?
Waaw, moom xam ne ki muy tabb. Donc loolu xam nga aussi looy xelal. Sama posture may toog naan lii laa ko xelal, parce que am naa possibilité xelal ko. Parce que aussi loolu mooy li ma si xamuñ ci wàllu liggéey.
Waaw, mais nga baaxee ñu ko rek neen bu nga un peu ñenn ñi technocrate la ñuy wax, ñii naan politicien, ñii naan nañu fusionné techno politicien.
Na tab ki gën ci réew mi.
Léegi ñu dem kon ca Touba, ndax gis naa ni bu buggoo ci sori trop. Benno Bokk Yaakaar, lu tax Touba ñu am fa jafe-jafe yi, gañe fa tamit jafe leen? Lan mooy?
Waaw, xam nga quand même li mat leeral moo di ne ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ci Benn Bokk Yaakaar, liggéey nañ liggéey bu am solo quand même, jàmbaar lañu. Jàmbaar lañu, sonn nañ ci élection yi, nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg, la ñu mën lépp def nañ ko. Xañ na nag, xañ na defet moo ñëw. Wax naa ko barki dem, ma nekk boo dee sedd ci yenn dëkk yu mag yi, yu ci baree bare dañ ko ñàkk. Dëkk yu mag, même ay dëkk yu mag yoo xam ne ko daan gagné. Donc booy gagné dëkk yu mag, booy perdre dëkk yu mag yoo xam ne da nga ko daan gagné, dëkk ba nga xam ne mosoo gagné boobu, mën nañ ne quand même kenn ko waxaale. Mais c'est sûr que xañ na contexte bi moo indi lii, mais même ba à 3, 4 jours de ci vote bi, jàppoon nañ ne war nañoo mën a jàll.
Yow, est-ce que jàpp nga tamit ni jàngat bu wér la ñu naan président Macky Sall am na sëriñ su mag si, mais dese na ko am askan wi ci dëkk yu tedd yi, lu mel ni Touba, Tivaouane, feneen?
Non, ya gëw ma ne noonu la. Parce que dama il faut ñu xam ne président Macky Sall nekkutoon ci liste yi. Président Macky Sall campagne wut. Deful également.
Mais moo tànn ci ñi nekk ci liste sëñ bi.
Waaw, xam naa ko, waaw, mais aussi bu la tànnee, yow yaa jël sa responsabilité dem campagne yi. Donc aussi yow yaa war a jàkkaarloo askan, yaa war a wax ak askan wi. Boo amee ndam, yaa am ndam. Boo lajjee aussi nag, Nangu ne yow yàlla ji, parce que yow yaa ci nekkoon. Donc du woon ay élection yoo xam ne duggal na ci, dugal ci loxoom. Donc kon mënuñ ko imputer ab défaite wala yu mel noonu. Te booy wax yi dëkk yi, mais dëkki sëriñ yooyu ngay wax yëpp, moom moo ko daan gañe naka jekk. Man naa nag ren xañ na am na loo xamante ne bii am na, danañ ko jàngat, évaluer ko, xool ba xam li xew lan la, et puis jëm ci maintenant ay réponses pour en tout cas jéem a redresser la situation dans ces grandes villes.
Ban xeeti député nga nar a nekk Assemblée nationale ak taxawaay bi?
Li ñu amal solo mooy réew mi. Suñu engagement aussi, réew mi moo tax ñu engagé ci wetu président de la République. Kon lépp loo xamante ne bi lu baax ci Sénégal la, lépp loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, lépp loo xamante également luy dëgëral démocratie ci biir réew mi, di taxaw askan wi, bu soobee Yàlla foofu lañu fas yéenee féete. Bu soobee Yàlla, bu fekkente ne bi aussi dem nañ assemblée, parce que bul fàtte ne statut bi mu yor actuellement amul compatibilité ak dem Assemblée nationale. Donc parce que mënoo nekk ministre dem Assemblée nationale, donc mais loolu lépp.
Yow leeral ñu foofu, da nga nar démissionner, continuer sa poste ministre, wala da nga nar a dem?
Mi ngi aju ci président. Mi ngi
Mais ajuwul ci yow, am na lu loo préféré nag xanaa sëñ bi, am na bu la gënal.
Waaw, mais
continuer nekk ministre wala nekk député dem di waxal askan wi Assemblée nationale, am na bu la gënal.
Foo ci nekk rek, yaa ngi liggéeyal askan wi. Benn la. Foo ci nekk yaa ngi liggéeyal askan wi. Kon moo tax daanaka lu ci ëpp solo moo di comme dañu nekk ci groupe, di mbooloo bokk fu ñu jëm. La am solo aussi mooy ñu bàyyi xel ki nga xam ne moom moo jiit loolu lépp, la mu jàpp ne moo gën ci réew mi, la mu jàpp ne aussi moo gën ci groupe bi ñu nekkal. Mënut a ñàkk.
Alors màggal bi ñi ngi ko dëgmal, mais ma fàttali yow yaay président commission culture et communication màggal bu Touba. Ay at a ngi nii si sa kilifteef la ñuy doxalee pàcc boobu. Justement, ndax engagement politique bi du am gàllankoor wala du woroo ak rôle bi nga xam ni am ngeen ko ci diine bi? Balaa ñuy dem sax ci màggal bi ci boppam.
Mënul am gàllankoor. Boo xoolee, xam nga jox nga ba tey ci ay question politique, nangu ma ci tontu.
Gis naa ko.
Parce que à chaque fois su ma di jub see, du ma bëgg di xuus ci wàllu politique bi. Ñi nga doon campagne, campagne bi jeex na. Donc fi mu toll nii maa ngi jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa ak ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum màggal gi. Et amul benn yoon boo xam ne ça fait plus de 10 ans maa ngi ci. Benn yoon boo xamante ne mën nañ ne Sëñ Abdou li muy def nii ci wàllu yoon wi wala ci wàllu màggal gi jàng na ci benn côté. Parce que aussi ci àdduna da ngay def la part des choses. Loo ci nekk lu ne nga xam taxawaay ba nga xam ne moo nga ci war a am.
Est-ce que nit ñi def nañ la part des choses parce que gis nañ ni mun naa ni indi na leen gàllankoor seen engagement politique, donte ni nga wax diine politique xel nangu na ni mënuñu leen sax séparer, mais est-ce que nit ñi am na yoon, y a une certaine désacralisation bu am léegi, ñi ngi dégg ñuy wax sëriñ loo xam ni xel xalaatu ko woon, ba ci xalif généraux yi xel dajul woon taalibe wax ko. Am ñoo xam ni sax léegi dañ nañ dem ba naan la bu seen kilifa ci wàllu politique wootee, sëriñ bi woote, ñu wuyu ji ca politique ba.
Réew mi moo demee noonu. Ak réseaux sociaux yi, tudd nga leen xalif généraux politique wuñu. Teew ñu ngi leen wax loolu. Am na ñoo xam ne ay compte lañ jël di wax naka su noona suba ba jant bi so xalif généraux yi. Donc kon c'est pas lié à la politique. Mais c'est un contexte Social boo xam ne moo am dans les réseaux sociaux.
social.
Am ñoo xam ne dañuy jóg ngir di
désacraliser.
Waaw, loolu moom politique jotewul dara. Parce que ñi ngi koy def ñu ci bëree bëri politique wuñu. Yow politique yaa tane, parce que yow peut-être di nga am possibilité riposter, wala di nga am ñoo xam ne dañ la mën a tontul. Mais nga xamante ni ma nga toog ci ab daram, jàpp njàmburam, di jaamu Yàlla. Kum jotul dara xëy di ko yàq lu mel ne xeme. Tooñ mënut a passé loolu.
Mais malheureusement. Mais lu ciy pexe tamit, muy ci yéen sëriñ si, muy état bi, luñ defu leen lu ngeen xalaat wala lu ciy pexe?
Je pense qu'il faut trouver le moyen de réguler les réseaux sociaux. Waxuma interdit, mais réguler.
Oui.
Donc la ca topp nag mooy kenn ku nekk nag jéem a jël say matuwaay. Ba boo gisee loo xamante ne bii naka su dul noona la wala loo xam ne jéggi na dayoo, nga dem ci yoon, parce que réew mi am na yoon. Loolu laa ci gis.
Ñu dem ci màggal bi, kañ lañ ko jàpp?
Màggal gi xam naa du sori ay le 14, le 15, le 16, diggante boobu la. Seenu bu njëkk, comme ni ñu ko waxee, mooy nekk dimanche bi di ñëw. Bu feeñee wala bu feeñee ci altine ja, ci la ñu xam ban bés lay doon.
Ci wàllu organisation bi, fu ngeen ci toll?
Waaw, ñun ñu ngi ci. Parce que mën na 3 weer, 4 weer. Comité d'organisation bi ñi ngi daje ci njiital Serigne Bass ak l'ensemble des commissions. Ñi ngi daje, kenn ku nekk tey fi ma la mën a waxee nii, plan d'action yi pare na, programme yi donc pare na ci fànn yëpp nag. Nga xam ne li nga xam ne moom moo aju ci wàllu comité d'organisation, mën naa ne la ñoom jekk nañu, pare nañu ngir màggal goo xamante ne bi aussi mooy gën a kawe incha Allah yi naan def.
Lan mooy doon thème bi, bu ma mënee wax?
Non, xam Magal Touba amul thème.
Waaw, ci wàllu.
Chaque année dañ koy wax, Magal Touba du am thème boo xam ne dañu koy tënk. Li ñuy def rek moo di njàngalem Serigne Touba. Moom la ñuy indi. Loolu aussi li ñu ciy jublu, màggal gi, bu dee wàllu culture ak wàllu communication bi nga xam ne man ci laa féete. Dañ ko jàppe comme vitrine. Bu dikkee waxtu bu nekk, li nga xam ne moo gën a rafet, gën a fës, ba en tout cas li gën a rafet moom la ñuy fësal. Donc noonu fi may xam ni tembe lu mel ni seen télé yi ak yeneen télé yi, ñëpp ña nga Touba di enregistrer ay plateau. Parce que fi ñu doon nii, dëkk bi am na ak dal, am na ak feex. Donc bu ñu ko jëlee léegi, bu ñu àggee maintenant ci à partir du premier safar, kenn ku nekk di commencer teg. Donc loolu déjà ñu ngi ci. Conférence également, ban na conférence yoo xam ne aussi comité d'organisation bi donc programme na ko ci biir Touba. Li nga xam ne aussi moo aju ci dàllu journaliste yi. Xam nga daan dem ba 1000. Bon, ci jamonoy corona bi ci lañ ko wàññi woon. Ren incha Allah bëgg nañu jël lu mat 500, muy 500. Loolu lépp aussi fa ngeen di nekk ak na muy demee, loolu lépp aussi waajal nañ ko. Commencé nañ également jël accréditation yi. Loolu lépp aussi am lu ci nekk, am na équipe boo xam ne moom moo koy toppatoo, te tey jii quand même ils sont à pied d'œuvre pour di nekk ci liggéey boobu, incha Allah.
Alors ci contexte nawet lay amee, yan jafe-jafe ngeen jàpp ni nar ngeen ko jànkanteel ak saafara bi?
Jafe-jafe surtout wàllu ndox mi la. Mbënn mi surtout. Parce que gis nañ ne taw bi xaw naa bari. Te wax set mi ngi soog a ubbi. Wax set fi mu toll nii, man nga ne peut-être une semaine rek la amagul. Kon day mel ne ndox mi dëgg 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 sax ñëwagut. Te déjà mbedd yi fees na. Kon côté boobu am na loo xam ne ñoo ngi koy def ci dëkk ba. Parce que boo jëlee li nga xam ne mooy bassin bañ daan def, jëlee woon ko lu mat 2800 mètres cubes, léegi mi ngi ci ay presque 4900. Ci pompe yi. Nga ne mooy évacuer ndox mi, capacité yi. Lu mel ne aussi fam daan fañ ko daan def, ñu ngi yokk yeneen. Tey boo am na wax ne ma nga nekkoon Kër Ñang, dem na ba attanatu ko. Ña ngay yokk beneen boo xam ne ma nga Kër Kabb. Bon, mais boobu góob ma ne dina par ren ji. Am na loo xam aussi prévoir nañ ko ci BCI bi ngir defar ko ci dëkk ba, ngir yokk station de pompage yu mel noonu. Foog naa war naa mat lu mat 23 milliards. Donc mais li nga xam ne am na aussi ay camion hydrocureur yoo xam ne ma nga fa di def liggéeyam. Donc kon mel na am na matuwaay yoo xam ne quand même jël nañ ko. Dem rek plan Orsec bi, ministre de l'Intérieur donc ma nga fa woon ngir di vérifier ak di xool yu mel noonu ba xam fan la liggéey bi toll. Mais li am solo rek, te Serigne Bass wax ko barki dem aussi ci bi mu jàkkaarloo ak taskati xibaar yi, mooy aussi dañuy gën di soññee. Dañuy gën di soññee parce que ça fait 5 ans ñu ngi alerté ci ne màggal gi jëm si na ci nawet. Kon aussi il faut ñu am benn esprit d'anticipation. Ba nga xam ne aussi quand même buñ ci àggee, ñu jàpp ne ren ji daal na nekk vraiment suñu dernier màggal boo xam ne danañ am ay jafe-jafe ci wàllu inondation. Moo tax jàpp naa ne il faut ñu am quand même anticipation yu mel noonu. Ba bu déwénee suñu borom li ñu dund nii quand même ñu ko dundaat.
Léegi ci wàllu ndox mi tamit, daan nay faral di am problème ci ndoxum naan mi, fuñ ci toll?
Ndox mi ren def nañ fa lu man ñeenti forage yu bees yoo xam ne dikk na dolliwaat, dolli ko waat ci la nga xam ne aussi moo fa nekkoon. Mais loolu aussi, est-ce que dana doy? Question moom mooy bi ñu posé wu, ndax tey jii aussi am na manque ndox boo xam ne am na fa ci yenn quartier ci biir dëkk bi. Loolu aussi sëñ Bass keroog bi ma sante ba noppi soññeewaat na ci. Ndax moom xëy na loolu mooy rôle am, reconnaître li ñu fi def, sant ñu ko fi def ngir jëmmi sëñ bi, ci tur sëñ bi, mais aussi soññee ngir ñu yokku seen loxo, parce que xam magal gi bu fekkee lu mat 5 millions de personnes ñii ñëw ak ña fa dëkk ñooy day ci benn bis ci benn dëkk. Dafa xaw a yéeme. Donc day mel ne Touba mag gi bi màgg mbub moo ko nattal rek. Bu demee ne weesu na ko.
Waaw, mu
Loolu aussi mu un peu mooy difficulté bi. Mais li am solo rek moo di ne ñëpp àndandoo kon ne jàpp ci muy daayira murid yi, parce que sëriñ bi aussi wax na keroog wax ju am solo. Mu ne li nga xam ne mooy yoon wi, li ñu leen xamee lu nekk, ñoom nañ ci nekk, ku dikk jàpp leen fekk leen ci. Loolu daayira yi ñoom ñaa ngi ca. Mais aussi dafa am loo xam ne wàllu état la. Parce que deuxième ville du Sénégal, peut-être deuxième économie aussi du pays, am na taxaw boo xam ne état war na ko fa taxaw. Loolu aussi moo tax mu di leen sant, waaye aussi nag mu di leen soññi ngir gën a def seen loxo ci infrastructure mag yi nga xam ne mooy ndox mi, mooy inondation yi ak yu mel noonu.
Ci wàllu paj mi?
Paj mi, hôpital ma ngay dox.
Hôpital bi ñu inauguré.
Ma ngay dox. Donc le côté boobu dañ ci sant Yàlla. Hôpital 36 milliards.
Ma ngay dox. Gis même am na ñoo xam ne bi ñu jëlee Le Dantec, foofu lañ leen yóbbu.
Foofu lañ leen.
Waaw, donc paj mi côté boobu ma ngay dox. Aussi am na ñu fa nekk, lu mel ne Touba ci kanam ma ngay def loxoom ci wàllu paj ma. Lu mel ne mairie bi ma ngay def loxoom ci wàllu paj ma. Donc côté boobu c'est beaucoup moins quand même sensible. Donte ba tey des na. Mais en tout cas moo tane ndox mi ak inondation yi. Yooyu vraiment mooy deux problèmes majeurs yi nga xamante tey jii on est confronté à ça.
Alors ñu dellu rek ci li nga xam ni yaa ko yor, kilifteef bi. Bu ñu nee culture, xëy na nga leeral ko ñu mel ni man nga xam ni xamuñu ci lu bëri. Bu ñu daan dégg culture, culture cosaan gi lañu gën a xam. Culture bi naka lay demee ci màggal
Waaw, xam nga léegi bu dañuy wax communication ak culture. Su ma la ko doon xaymal ci ay wolof yu leer ngir ñu seetaan, bu ñu nee communication, damay jàpp ne dama naan moom mooy ndab li, mooy bool bi. Léegi culture bi nag mooy li nga xam ne mooy li ñu def ci biir.
Ci biir.
Mooy li ci yàq. Donc loolu mooy culture bi. Loolu li mu englobé mooy lépp loo xamante ne bii rek njàngaleem Serigne Touba la. Lépp loo xam ne bind na ko. Lépp loo xam ne aussi wax na ko. Lépp loo xam ne aussi tradition la boo xam ne doon nañ ko dund. Ak borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam. Ak ñi doon dund ak moom. Te loolu lépp nag duggaat ci biir njàngaleem l'islam, ndax dara génnu ci cadre l'islam boobu. Donc loolu mooy li ñuy woowee culture. Loolu nag moom la ñuy jéem a faram-fàccee. Moom la ñuy jéem a tekki. Moom la ñuy jéem a indi ci langage boo xam ne kenn ku mën a doon dana ko mën a dégg ba mën caa jariñu, ba mën a xam bu fekkee taalibe la, kii mu topp lan la bëgg ci moom. Bu fekkee ab jullit la aussi, mu xam sëñ bi lan moo nekkoon taxawaayam ci biir diina ji ba mu mën cee roy. Même bu fekkente ne bii koo xam ne sax même du jullit, nekk koo xam ne réew mi dafa yitteel, muy un nationaliste, mu xam sëñ Touba ban taxawaay la amoon en tant que héros sénégalais, en tant que héros africain, ba mu mën ci roy ci ay jikko yu sell, ay jikko yu kawe, ay jikko yu rafet. Kon loolu moo tax di liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Kon day mel ne bu ñu ne organisation màggal di am ñaari pàcc. Benn bi mooy volet bi ñu seq ak les autorités publiques. Mooy li ñuy wax léegi affaire assainissement, affaire eau, affaire santé, affaire sécurité ak yu mel noonu. Beneen mooy li nga xamante ne bi mooy li sëñ bi, li xalif bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, li nga xam ne moom moo ko moomal boppam. Loolu la culture bi moo ci jiitu. Ndax gan ñi bu ñu dikkee tey, loolu mooy li leen di terale. Mooy premier teraanga mi nga xam ne moom lay jox ganam yi. Te loolu dafa nekk lu am solo parce que màggal dafa am rôle boo xam ne moom lay joué. Tey boo dee xool mboolem jullit ci Sénégal dañu fay daje, mboolem waasu ci réew mi dañu fay daje, Sénégal gi fay daje. Même diplomate yi dañuy dikk, kenn du manqué. Nga xam ne kon day mel ne en 24 heures la nga xam ne moom la ñu fiy dund ci li muy joué ci renforcer booloog réew mi, renforcer solidarité bi nga xam ne moo am ci réew mi, renforcer li nga xam ne ñun seq nañ ko suñ biir ba mën a xajonte ci wàllu respect, wàllu tolérance, wàllu soppante, dafay nekk loo xam ne lu ama am solo la. Loolu nag culture boobu nag mën naa ne ci la ñuy jaar nag ngir di ko gën di leeral, ngir nit ñi di gën di xam, ngir nit ñi aussi di gën di gindiku, di gën di yeewu ba li ñuy topp ñu xam ni ñu ko toppee.
Te mu gën a feeñ ci njaboot gi.
Mooy li ñuy ñaan. Loolu mooy moo tax boo déggee ñaari borom xam bi nga xam ne dañ ñaan yàlla nañu yàlla may ak dégg.
Oui, topp.
C'est important.
Jar na jar doyaluñu ci waxtaan wi, mais Pierre Da Silva mi ngi may xoj pour ma delloo ko antenne am ak xibaaru marax bi. Ñàkkul ba sëriñ bi dinañ dajewaat ci yeneen i plateau fileek màggal bi. Yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. Ñuy ziar kilifa bu tedd bi, sëñ Muntaxa Mbacké, nga jottalil ko suñu ziar, feddali ko suñu kóllëre. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Léegi léegi xibaaru marax yi ci kàttanu borom bi. Jërëjëf, jërëjëf.